Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen dégtal li gën a fës ci xëtu njëkk yéenekaay yi bésu bu tey di mercredi 17 août 2022. Dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di L'As Quotidien. Ñoom nag dañoo dikkaat ci këru liggéeykaay bii di Expresso. Ñu ne nag ñu ngi ci ay jafe-jafe ci jamono joo xam ne sax lu toll ñu ngi def ay licenciement abusif, maanaam ay liggéeykat yoo xam ne dañ leen di dàq ci loo xam ne sax jaarul yoon. Wante itam ñu ne seen masse salariale dafa wàcc ba 10 %. Ñëw nañ itam ci grand parti miñ ne nag moom mooy grand perdant, maanaam moo ki gën a ñàkk ci séddale poste député yi ci biir Yewwi Askan Wi. Pop yéenekaay li ñu ñëw Vox Pop dañoo fësal nag, nee nañ kii di EPS daal jugee na ci lii di coalition Bokk Gis-Gis Liggéey, gannaaw bi nga xamee ne kon Pape Diop dafa jël décision pour fekki Benno Bokk Yaakaar. Wante itam ñëwaat nañ ci François Mancabou mi ngi ne démb jëbal nañ ko boromam ca cimetière Saint-Lazare. Ñëwaat nañ itam ci hôpital Aristide Le Dantec mi nga xam ne fi mu nekk nii nag service ya dañ koy toxal. Ñu ne nag ana nan la ñu séddalee mbir yi ci hôpital yu Dakar yi ak hôpital bu fële ca ay hôpital yu nekkoon ca Touba. Le Soleil yéen kaay dañoo ñëw nag ci tontu bi nga xam ne Haut Conseil des collectivités territoriales tontu nañ ko jëmale ci Yewwi Wallu muy sàkku boobule institution ñu dakkal ko ndax dañoo jàpp ne amul njëriñ. Ñoom nag fësal nañ seenu bilan bu 5 at yoo xam ne kon lañ ca liggéey. Enquête yéen kaay dañoo ñëw ci yéex bi nga xam ne kon yéex nañ ko yéex, njiitu réew mi yéex na kaa fal ab premier ministre. Ñoom nag dikkaat nañ kon ca la ko waral. Wante itam ñëwaat nañ ci Idrissa Gana Gueye miñ ne nag fi mu nekk nii jóge na Paris ba signé na fële ca Everton. Les Échos yéen kaay li mu fësal ci xëtamu njëkk mooy Samuel Eto'o di ancien international camerounais, nekk président bu fédération Cameroun bu football, wante itam nekk ambassadeur bu Qatar 2022 mondial bi. Moom nag xamle ne daal fi mu nekk nii Sadio Mané mooy meilleur joueur ci àdduna bi. Ñëwaat nañ itam ci Pape Samba Mboup mi nga xam ne yëkkati na ay kàddu jëmale ci législative yi. Nee na nag Benno Bokk Yaakaar booy xool sax moo dooleel opposition bi, wante itam nee na choix bi Pape Diop jël pour fekki Benno, nee na loolu lu baax la. Le Quotidien dañoo fësal li nga xam ne mooy tukki bi njiitu réew mi amoon fële ca réew Mali. Ñu ne nag moom libéré na soldaaru Sénégal ya nekkoon ca MINUSMA ba. Am na sax ñu si jiitu ñoo xam ne ñibbisi nañ fii ci Ndakaaru démb. Wante itam ñëwaat nañ ci mbirum hôpital Dantec. Nee nañ nag service yi nga xam ne kon ñoom la ñu toxal, am na si sax yoo xam ne du mën a dox te septembre jotul. Sud Quotidien ba léegi ci opposition bi lañ ñëwaat ak tontu yañ tontu jëmale ca Sud Quotidien. Kon dañoo dikkaat ci Haut Conseil des collectivités territoriales ak tontu ya ñu tontu kon jëmale ci opposition Yewwi Wallu ñiy sàkku kon ñu daal annulé boobule institution. Ñoom nag ñëwaat nañ kon ci 5 ans ak daal ab rapport ci loo xam ne kon liggéey nañ ko. Ñëwaat nañ itam ci bor bi nga xam ne AIBD da koo am ak kàddu yi nga xam ne kii di njiit la di Doudou Ka kon yëkkati na ko. Walf Quotidien dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy tàqaliko bi nga xam ne Yewwi Wallu njort nañ ne dina am, te ñu ne loolu nag dara mënul tere ba du am. Wante itam ñëwaat nañ ci njiitu réew mi Macky Sall, ñu ne moom daal fële ca bitim réew dañ ko fay tagg, wante fii ci réew mi dañ ko fi xalab. L'Observateur L'Obs dañoo ñëwaat ci mbirum taw yi ak mbënd mi. Ñu ne nag fi mu nekk nii jaaxle jeexagul ndax waa météo annoncé nañ ne am na yeneen i taw yu am solo yu war a am. Ñëwaat nañ itam ci njiitu réew mi ak fal bi nga xam ne war na koo fal premier ministre. Ñu ne nag ana kan lay fal fi mu nekk nii, loolu moo ub boppam. Libération yéen kaay dañoo ñëw ci mbir mu doy waar mu xew fële ca unité 17 bu Parcelles Assainies. Ñu ne nag ñaari xale yu góor la ñu fekk daal ñuy def mbirum ngóor jigéen, maanaam ñuy tëdd. Wante itam ñëwaat nañ ci li nga xam ne mooy cek bii di Stanislav Sey. Moom nag nee nañ jàpp nañ ko fii ci Ndakaaru. Moom nag bokk na ci 50 bande yu mag yi nga xam ne ñoom la ñu gën a wër Ci àdduna. Wante dem ñëwaat nañ ci projet Akon City. Ñu ne gannaaw bi nga xam ne nag 2 at ba ñu tegee première pierre ba, fi mu nekk nii ay ñax rek a fa nekk. Le Témoin yéen kay ñëw ba léegi ci mbirum premier ministre bi ak daal ñu ne boobaak léegi mot na 9 mois mënuñ koo fal. Ñu ne nag li waral boobule yàgg. Wante itam ñëw nañ ci Haut Conseil des collectivités territoriales ak daal tontu ba ñu tontu jëmale ci opposition bi. Réew mi quotidien dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne mooy Yewwi Wallu ak daal taxawaay bi nga xam ne war nañ koo am fële ca biir assemblée. Ñu ne nag boo mayul sax dina am trois groupes parlementaires boo xam ne kon si ñoom ñooñu lay soqeekoo. Bés bi le jour dañoo ñëwaat ba léegi ci hôpital Le Dantec ak daal toxal bañ koy toxal ngir tabaxaat ko. Ñu ne nag fi mu nekk nii am na lu toll si 55 néew yoo xam ne ñu nga fa, ñu war leen daal suul wala jëbal seeni borom. Ñu ne nag am na 30 yoo xam ne kenn identifié leen, maanaam xàmmee wuñu leen. Ñëwaat nañ itam ci Samuel Eto'o ak daal kaddu yam yëkkati jëmale ci Sénégal ak ci Sadio Mané. L'info yéen kaay dañoo ñëwaat ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Ñu ne daal booy xool ab institution la boo xam ne tur ba moo rëy rek, waaye ca biir dara neew fa. Ñëwaat nañ itam ci njiitu réew mi ak tukki bi nga xam ne amal na ko fële ca réew ma Tchad, ak it François Mancabou mi nga xam ne jébbal nañ ko boroomam ba suba démb. Tribune yéen kaay ñu ne nag Benno Bokk Yaakaar fi mu nekk nii mu ngi ci ay jafe-jafe te boo moytul dina sëngeem. Nee nañ nag bokk na ca jafe-jafe yooyu sax njiitu réew mi ak tànn bi mu war a tànn premier ministre ak président bu Assemblée nationale. Ñëwaat nañ itam ba léegi ci beneen mbirum ngóor jigéen. Ñu ne nag mu ngi am fële ca place bu Bessayaaw. Ñu ne nag juróom benn nit lañ fa teg loxo. Ñu ne nag bu nekkuloon takk der yi sax, ñii di population ba dinañ leen dóor ba faat leen. Stade yéen kay dañoo ñëwaat ba léegi ci mondial 2022 ak taxawaay ba nga xam ne Sénégal war na ko fa am ak yaakaar yi nga xam ne kii di Samuel Eto'o am na ko ca. Ñu ñëwaat itam ci diggante bi nga xam ne mooy diggante Neymar ak Mbappé te fi mu nekk nii neexul. Wante itam ci ab match amical international bu basket boo xam ne dina am ci diggante Sénégal ak Cap Vert ba suba tey jii. Sunu làmb nag dañoo ñëw ci écurie Fass ak ka nga xam ne moom mooy Malick Gueye, di frère ci Mbaye Gueye, nekkoon nit ancien secrétaire général bu Fass. Nee na fi mu nekk nii daal képp koo xam ne dangaa bëgg a dem bàyyi Fass, na nga dem. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne mooy combat Ama Baldé Gris Bordeaux bi nga xam ne kon taxawal nañ ko. Ñu ne sax dina am le 5 février 2023. Dañ koy jeexal ak L'évidence quotidien. Ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk lu toll ci 162 kilogrammes bu chanvre indien, muy maanaam yamba boo xam ne dañ ko teg loxo fële ci ginnaaw palais de la République fi ñuy wax teeru Baye Sogui. Wante itam ñëwaat nañ ci retrouvaille bi nga xam ne dafa am ci famille libérale ak PS biñ ne njort ne daal ñoom loolu narul baax ci ñoom, ak it lan mooy nekk avenir Idi ak lii di réew mi. Lii la ñu leen tey ci ay xibaar. Rafet seen teewlu, di leen jox dig daje ëllëg. Jaa ngeen jëf.
Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.